بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا واب يا الله.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Soxna Jaara.
Soxna Jaara, macha Allah. Soxna Jaara, tey bi nga ñëwee fii ci fi nga xam ni mooy Touba, dëkk bu sell bi, rawatina ci kër gi nga xam ne moom lañ dëppee Xaadimu Rasuul, ban yëg-yëg nga am?
Mbégte rek, am nañ kontaan te am nañ mbégte. Suñu xol yi fees na lool. Xëy na mbégte mi nekk si xol bi sax mënuñu ko wax, ndax bi ñu nee cëpp si Touba rek, jàkkaarloog jumaa ji, suñu xol dafa sedd. Mu doon loo xamante ne gëj nañ kaa gis. Yàlla def tam ñu ñëw duggaat si résidence bi, kër Seexul Xadim bi fii. Duñ def rek lu dul di sant rek bu baax a baax. Waaw, te di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal murit yëpp rek màggalub jàmm, barki Seexul Xadim.
Tey ku ne xam na ni mbas mi moo tax nga takk mas, sa morom takk mas, keneen takk mas, muy ndigal lu bàyyi ko ci ku tedd ki Serigne Mountakha. Tey boo amoon message boo xam da nga koy jàllale ci ndaw ñi, rawatina sa nattango yu jigéen ñi, lan lay doon?
Waaw, dama leen di soññaat rek, di soññ sama bopp, te wax ni ñun murit moom amuñu lu dul ndigal. Masque yi dañ koy takk ndax sëñ bee ko digle. Bu ko keneen waxoon duñ ko def, sëñ bee ko wax moo tax ñu koy def. Même bu nekkee suñu kër yi sax dañ koy takk ndax sëñ bee ko wax. Waaw, di leen wax rek nañuy respecté ndigal yi rek, tey takk masque yi. Ndigal lépp loo xamante ne rek aay nañ ko si dëkk bi rek, ñuy ñaan taalibe yëpp ñu matale ko, ndax Touba moom boo fi dugg si da ngaa war a respecté sartu dëkk yi, ndax moo tax li nga fi bëgg nga am ko, waaw.
Ana nga bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyeekoo Sangalkam.
Maam Jaara naka?
Maam Jaara Ndour. Ndour, Ndour.
Maam Jaara Ndour, ñu ngi lay sant di la gërëm. Am na keneen ku nekk ci wet gi moom it, ñu jox ko kàddu gi. Soxna si, tur bi?
Soxna Amina Karim.
Soxna Amina Karim Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Lan nga yëg bi nga ñëwee fii ci résidence Khadimou Rassoul pour waajal 18 safar bi?
Waa, xanaa yëg cofeel ak kontaante rek, barke Cheikhul Khadim, ndax Touba moom damaa yaakaar ne boo fi xasee ne te ne cëpp say tànk la war naqar, danga koy weesu ginnaaw daal dëkkal bànneex sa xol. Voilà, loolu lañ yëg daal, maanaam mbégte mu amul àpp daal, waaw.
Kañ ngeen ñëw Touba, tey wala?
Non, démb lañ ñëw, démb.
Démb ngeen ñëw. Ngeen fas yéene daal màggal bés bi, sellal ko.
Waaw, ndax sëñ Touba amul lu dul bés bi, di ko màggale rek ci nam ko diglee woon ak nam ko defee woon. Comme sëñ Touba daa xare ngir ñun ñi taalibe ñu jëm koo jëfal rek, waa ngi jëmmi Cheikhul Khadim.
Kon nga fàttali ñu tur bi.
Soxna Amina Karim.
Amina Karim, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu daal di jàll rek ci beneen soxna moom it, laaj ko nan la dundee li nga xam ne rek mooy waajtaayu màggal gi di 18 safar. Soxna si, tur bi?
Soxna Naata. Soxna Naata.
Naata koma?
Ñaaw.
Soxna Naata Ñaaw. Soxna Naata, fan nga jóge?
Mbuur.
Mbuur. Ñëw nga tey pour waajal bésu 18 safar bi. Bi nga ñëwee, ban yëg-yëg nga am?
Ah, xanaa di waxaat jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko santaat, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool ci wér, di ko ñaanal képp koo xamante ne si tarixa yoonu l'islam bi yëpp, di ko ñaanalaat tamit, di waxaat tamit mbokk taalibe yi, mbokk ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pour màggal si, ñu dox ci war may dëkk bi, def li sëriñ bi nga xam sëriñ bi mooñ takklooy masque, nañ ko def ngir jëmmi sëriñ bi. Ndem moo ñu ko digal tamit, bu ñu nekkee suñuy kër tamit noonu lañ koy doxalee incha Allah, ndax moom la ñu yaakaar fi ni moo fi toogal Sëriñ Touba.
غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا واب يا الله.